Xam naa itam maa ngi labiré ñuy woor ba dog jot ni ñuy doge. Xam-xam boobu ma di ko sàkku ci docteur yi, ñi nga xam ne dañooy jëm ci seen xam-xam, ku mel ne docteur Cissé nga xam ne xam-xam daa jëm ci xeeti ndox yi ak ñam yi, li ci ne ci ay ferñeent ak ci vitamine, ak ñi mel ne moom ci yeneen docteur yi ci des yëpp rek. Ma bëggoon a xam ba xam ku dog ba ngoon, ku woor ba ngoon, booy dog doge kafe gu tàng, door a naan leneen wala door def leneen moo gën wala déet, gannaaw boo lekkee tàndarma, wala boo naanee kafe gi ñaata temps nga war a am door a naan lu sedd, lu muy wàññi ak lu ci ne. Bi ci desit njëkkee ndox mu tàng ak njëkkee ndox mu sedd lu ci gën ci booy dog. Ba ca desit mooy bu dee xeet yi ñuy njar di ko naan, ndax ku woor ba ngoon junjeer wala dittax wala daqaar wala bisaab wala limon, yan moo ci gën ci doge ko, ak bu ci ne lu muy jariñ ci ki woor.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. As-Samadiyya TV, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu sang bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram te defal ko bépp mboolem jullit. Di am yéene nag indi tontu ci laaj bi jëm ci wàllu ndogu li, rawatina ni ko sëñ bi laajee, muy laaj bu mucc ayib boo xam ni daanaka bàyyiwul dara, mu jëm ci wàllu lu gën ñu njëkk ko doge suñu koor entre ndox mu sedd wala lu tàng, ginnaaw bi nga xamante ni jiital nañ tàndarma. Waa tàndarma boobu moom day gën sax mu jiitu, lu ci toll ak ñetti tàndarma baax na si ki nga xamante ni Yàlla def na xëy na dawul suukar, maanaam amul wàllu jafeñ-jafeñ jabet. Bu fekkee nag kuy dund wàllu suukar moom day gën mu dogee benn tàndarma wa ilaa ñaar, comme tool bi lañ si taamu nag mu yem si benn day daati gën. Tàndarma boobu nag bari na njariñ ndax dina indaale suukar, ndax yaram bi daf koy soxla suukar bu gaaw, te suukar bu gaaw boobu moo nekk ci tàndarma bi nga xamante ni dina ko mën a tàmbalee yaram bi am tuuti suukar bu mu fonctionner, maanaam bu mu doxee. Li ci des nag mooy day gën ñu teg ci li ñuy wax une boisson chaude, maanaam lu tàng, moo xam café, moo xam muy meew mu tàng wala muy Lipton bu tàng, yooyu yëpp mën nañ koo jël. Kénkiliba bi it li tax ñu koy xaw a moytu mooy diurétique la, maanaam su ma koy teg solof dafay tax nit tuur ndoxam day bëri, te bu fekkee daf lay tuurloo ndox lu bëri nga jël ko, amaana ndox mi nga xamante ni doon nga ko naan, yaram bi lim si war a téye du ko ni téewe, te da nga war a xëy fas yéene wooraat, donc mën na doon loo xam day am jeexital si wàllu ndox mi sa yaram war a amee. Moo tax daal si wàllu koor gi donc gënul ñuy doge kenkiliba, mais yeneen yi ma wax yépp yoo xamante ni yu tàng la, mën nañ ko jëfandikoo bu baax a baax a baax si wàllu bu ñuy dog suñu koor, ñu tàmbalee ko muy lu tàng. Suukar siñ siy def it am na solo si ki nga xamante ni xëy na Yàlla def na dundul wàllu jabet, mu def si tuuti tuuti suukar, loolu am na solo ndax suukar bu gaaw boobu yaram bi daf koy soxla si tàmbali bi. Wante it bu loolu jàlle, laaj nga ni it ginnaaw ñu naan lu tàng bu fekkee ni moo gën lu sedd li, ñaata minute nga war a mën a toog pour war koo mën a jël. Li am solo mooy boo xasee ba jiital lu tàng ci sa biir, bu matee 5 minute jàpp 10 minute rek war ngaa mën a jëlaat lu sedd. Waaw, loolu yàqu ci dara, 5 minute rek bu ko defee rek doy na sëkk, war nga mën a jël boisson fraîche, maanaam lu sedd. Lu sedd loolu nag ndox mi lañ ci war a gën a jiital, ndax ndox moom Yàlla def na dañ ci war a jël lu bari.
Lu mat litre ak genn wàll ginnaaw bu ñu dogee ba ñuy tëdd war nañ ko mën a naan. Ndox moomu nag mën nañ si njàmbaasaale yenn jus yi, wante jus yi ñu def attention, ndax bu ñu jëlee lu mel ni di tax wala ay fruits frais, ça dépend si concentration bi muy amee. Ndax bu fekkee dañ koo def ba mu fara far, nga bëgg a jël benn bouteille 1 litre 500, yow képp nga bëgg koo naan, amaana la ngay jël si suukar dina bëri trop. Moo tax bu ñuy defar njar yi, muy ginjeer bi baax na, di tax bi baax na ak daxaar bi, mais nay oyof, nay oyof. Bisaab bi it baax na, wante am na waxtaan bu ma fi defoon si wàllu bisaab boo xool ni am na ñoo xam ni duñu ko xaw a supporter, buñ ko naanee lu bari rek da ngay gis day am ay réaction allergique yuy xaw a génn si ñoom. Ñooñu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ak citron bi it, yooyu yëpp baax na, mais buñ ko defee yu oyof dina tax nit ki li muy jël si ndox dina bëri. Donc yooyu yëpp baax na, mën nañ koy jëfandikoo bu baax a baax si bu ñuy ndogu. Xanaa rek ma dolli si ne ñamu farine bi it am na solo, ndax ginnaaw bi ñu jëlee loo xam ni suukar bu gaaw bi la, dañuy soxla it suukar bu yeex bi nga xam ni mooy toog si suñu yaram. Moo tax dafay baax ginnaaw bu ñu naanee lu tàng, loo am suukar, ñu lekk loo xam ni dugub lay doon. Xeetu dugub boobu nag bi si gën mooy dugub boo xam ni day ànd ak cox. Buñ koy ndogoo boobu baax na trop. Mooy lu mel ni si misaal suñu nga ndogo fonde wala nga lekk pat boo xam ni céréale complète lay doon, maanaam mën na doon laax, mën na doon ceebu mbay mi. Am na it ay spaghetti yoo xamante ni it kenn du ko du doon farine blanche, kii lay doon, complet lay doon. Yooyu yëpp mën nañ koo jëfandikoo. Wa ilaa it bu ñu amul céréale complète yooyu, mooy yi nga xamante ni maanaam mooy yi nga xamante ni cox bi du dañ ba set, donc dafay gën ñu dolli si ay légumes bu baax, maanaam ku togg sa ceeb nga boole ko ak ay légumes bu doy doy. Donc loolu it baax na booy ndogu, ma ne ko am na si solo trop si wàllu ndogu bi. Wala it boo toggee say ndawal ak lu mu mën a àndal si farine, mu àndaat ak légume bu doy, loolu dina si am solo. Wante lu jëm nag si wàllu charcuterie yi, ay corned-beef, saucisson, merguez ak fromage gras yi comme ay gruyère, yooyu bari nañ xorom, bari nañ graisse, te lu si ëpp si koor gi dañ koy faral di jëfandikoo. Donc loolu it buñ si mënee bàyyi xel bu baax a baax, di ko wàññi, bañ koy jël lu ëpp ñaari yoon par semaine rek doy na si weeru koor bi, deux fois si semaine bi rek, maanaam deux fois si ayu bés bi. Yeneen jours yi ñu def leneen. Ki nga xam nag Yàlla dafa def day dund wàllu tension buy yéeg, li gën si moom wax dëgg Yàlla xeet yooyu muy corned-beef yeeg saucisson yeeg fromage gruyère yeeg yooyu moom mu moytu ko bu baax a baax a baax buy ndogu. Ñu bàyyiwaale xel it ñu si bëri bu ñu ndogu sucrerie yi day bëri, du ñu yem rek si ndogo mburu kese, wante lay wër ay croissant, ay cake, gâteau, yooyu yëpp dafay bari si table ji ba nga xamante ni daanaka bu ñu moytu rek, bu suukar doon nelaw si seen yaram, amaana balaa koor gee jeex dinañ ko yee. Kon loolu it ñu def si attention bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu xam ne daal weeru koor si gàttal, comme laaj bi dafa yem rek si lu ñuy ndogoo, moo tax ma tënk ko rek si wàllu ndogu bi. Noonu la gëne. Ñu xam ne daal buñ si mënee dolli fruit it baax na. Waaw, buñ si mënee dolli fruit am na solo trop. Jërëjëf.